Ñun dañu comprendre gul ba léegi lan mooy état. C'est-à-dire état kenn waru ko tuddee nguur. Ñun baat yooyu dañ ko jëloon depuis maam ya ba léegi. Président du buur.
Imam de Maanaam ñu jox la masuliya, yow au lieu que ñu ne la ah masuliya la de, ñu ngi lay masaw te di la ñaanal Yàlla na nga ko Yàlla na nga ci réussir ak jàmm, waaye dañ lay ndokkeel naan la sa liggéey nday laak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak su ko defee nag dugal la ci tuuxi doona yoo xam ne boo moytul boo fa jógee kaso ngay dem, wala boo fa jógee ji génne la sa dëkk, dootoo fa duggati. Parce que
Loolu moo lay wan ne ba léegi
responsabilité imam, maanaam masuliya buñ ko jàppee teraanga rek musiba lay jur.
Xam nga ñun ñoo comprendrewul ne état du nguur, président ba du buur, dañ koo dénk ay responsabilité. Sunu alal ji ñu bokk munuñ koo séddoo, am nga téyel ñu ko, nga defal ñu ci lii, defal ñu ci lii, defal ñu ci lii fii ak nangami at, boo ci yeggee nga bàyyi, ñu xool keneen ku ñu wóolu ñu dénk ko. C'est-à-dire dañ laa dénk. Léegi nag yow ñu dénk la, wax nga ko léegi, yow koo xam ne dañ laa woo ne la yow la ñu dénk ndoxu Sénégal.
Waaw.
Wala ñu woole ne la yow la ñu dénk ndoxu Gàmbi. Dénk. Léegi nag xoolal ñu ko na baax na jag. Say mbokk woote tànn béer di tëgg di fecc naan ah dénk nañ ñu, dénk nañ ñu. Yow liñ la dénk da nga ko nar a luubal. Mooy bépp président boo gis mu toog ci am réew, amul garabu xaalis, amul toolu xaalis.
Amul garabu xaalis.
Recette ak ay taxes yi ñuy teg ci njaay mi, loolu lay dajale ci lay gouverner réew mi. Heure boo jëndee connexion cotiser nga ci réewu Gambie. Man heure bu ma jëndee connexion cotiser naa ci réewu Sénégal. Su ma jëndee suukar noonu, soo jëndee suukar noonu. Taxe yi état yi di teg, loolu mooy natt yi ñuy natt ci nguur gi. Léegi nag loolu xaalis la boo xam ne dañ koy dajale foofu pour di ci defar ay hôpital, pour di ci defar ay tali, pour di ay yoon yu mel noonu.
ay yoon,
Looloo tax ñu def ko fa, mais defuñu ko fa pour noos. Waaw, moo tax askan yi dañu am droit di xool seeni état, di leen laaj xaalis bi ngeen yor fan ngeen ko jële, la ñu leen joxoon fan ngeen ko dugal.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu dafa war a leer parce que xaalisu askan bi nga yore da nga leen da war di rendre compte foo toll, di leeral ne leen fii laa toll, lii laa ci def, lii moo ci des. Waaye di dajale muy gën a bare, askan bi di gën a sonn. Du Sénégal, du Gambie, da nga naan Afrique tout jafe-jafe bii la ñu gën a am.
Li ma jaaxal imam mooy maanaam loolu te maanaam boo wàccee nguur gi, maanaam askan wi man ko ba ne wàccee nañ nguur gi, fal nañ président bi, falaat keneen, affaire yi dafay gën a day gën a doy waar.
Lan moo
Ci africaine yi la wala dafa am loxo bu gudd bu ne ci biti? Lan moo tax ñun mënuñoo, maanaam buñ dee tey ah ñun de sonn nañ, dañuy folli suñ njiit bi falaat keneen, buñ falaatee dañuy mujjaat di yuuxuwaat.
Waaw. Waaw, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Du ñu tànn, dañuy fal.
Maanaam ñun daal mën nañoo folli waaye mënuñoo fal.
Non, dañuy fal, mën nañoo fal, waaye du ñu tànn, du ñu tànn ki ñuy fal.
Waaye duñ tànn ki ñuy fal.
Dañuy folli kii, fal keneen.
Moom daal kii bu ñu kii bu ñu sàppee, kii bu ñu sàppee ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Xam nga ñun tànnuñu, loolu mooy tànnoo. Mais bu doon bala ñoo fal président, dañu koy xool, ñu càmbar xam-xamam, càmbar ay jikkoom, topp ay jaar-jaaram, fan la jànge, lan la def, lan mooy ay jikkoom, est-ce que gëm na Afrique, est-ce que gëm na réew mi. Su doon noonu la ñuy xoolee nit ba pare door koo fal, konoon du ñu juum ñaari yoon. Mais malheureusement Afrique dañuy fal, mais bu ñuy fal du ñu tànn, dañuy ñëw rek, ah man daal diw neex na ma, diw dafa jantal, waaw parce que rafet na, mën na wax. Mais njiitu réew dañ koy tànn, dañ war a xool ay jikkoom. Est-ce que kii mas naa sàcc xaalis durant li mu nekk di liggéey, door laa fal. Mais malheureusement dañuy doyal ci yow rek ba max nga daanu, tubaab yi pousse ñu keneen. Te encore xam nga loxo tubaab bi ba léegi jógagul Afrique.
Déedéet, jógu fi, jógu fi, jógu fi mukk.
Ba léegi jógul Afrique, ba léegi tubaab yi ñu ngi dugal seen loxo ci réew yi di lëmbaaji, di def lu leen neex.
Waaye
Man damay ñaax suñu ndaw ñii di ñëw, nañ gën a jàng. Non seulement nañu gën a jàng, waaye nañu bëgg seen bopp, nañu gëm seen réew. Bu ñuy yaakaar benn tubaab, Bu nu yaakaar France, bu ñu yaakaar Angleterre, bu ñu yaakaar Amérique, bu ñu yaakaar Russie, nanu yaakaar suuf bi nu Yàlla jox, jant bi, ndox mi ak sunu xam-xamu bopp.
Dégg naa ci sa benn waxtaan.